Solo Média Group.
La radio pour vous, par vous.
Solo Média Group.
La radio pour vous, par vous.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ak Solo Média. Dellu soit nañu ci seen émission matinale. El Hadj Ahmed Aïdara, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alaaji Mansour, nuyu Fatou Abdou, nuyu suñu techniciens yi, waaye nuyu tam alaaji suñu internautes yi ak suñu auditeurs yi.
Fatou, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam El Hadj Mansour, nuyu la, nuyu El Hadj Ahmed, nuyu également ñu ñuy seetaan mais aussi ñu déglu.
Alors ñu doore ko ci yéenekaay bi di Solo Quotidien. Ousmane Sonko ak waa G7 finalement mujj nañu amal dëpp ci ay kaddu ginnaaw négociation bu xaw a yàgg lool, Alaaji.
Négociation yi kon alaaji, démb premier ministre nag xam naa ni daal kaddu ya nga xam ne tam daal dina leen koy jagleelee kaddu dëgg, maanaam wax leen rek la nga xam ne moo fi ne, xamal na leen carrément ne leen du ñu yor loo xam ni mën ngeen caa jot ñu téye ko, waaye it du ñu yor lu ñu yorul mënuñ leen ko jox. Maanaam démb daal kaddu gi daal di koo dëj moom nag premier ministre Ousmane Sonko daal seen accord yi nga xam ne kon amal nañ ko ak waa G7 yooyu, loolu daal la fa xamle. Xam naa ne nag bu ñu demee ba ci kanam tuuti alaaji, ñu dikk nag ci lu jëm ci wàllum waxtaan bu juboo boobee nga xam ni yan point la ñu juboo. Bokk na ca wàllum habitat gi, dëkkuwaay, waaye bokk na ca wàllum retraite geek retraite ak yeneen yoo xam ne nag bokk na ca tam ñu moderniser concours ak examen yi. Yenn ci ay ndàmp di wàllum indemnité yeeg yooyu tamit daal xam naa ni journal bii di Solo Quotidien daal dinay nag énumérer yooyee nga xamante ni daal mooy xeetu mbaax mbaax yi nga xam ne waxtaanee nañ ko démb ba daal di nag juboo ci kaddu 152e assemblée générale de l'UEPI ca Istanbul. El Malick Ndiaye daal xam naa ne la mu bëgg daal mooy xàccandoo dóorandoo. Loolee nag moom moo fa daal di kon ruuse kii di Kémi Seba. Alaaji, xam nga dañ ko jàpp ci Afrique du Sud. Journal bi nee na waaw, moom nag boo sàgganee danañu ko extradé yóbbu ko kon ca Bénin, ndax coup d'état boobu ñu doon waaj def kon sëñ bi Patrice Talon dañu koy laam-laamee ne kon daf doon jàppale putschistes yi. Ñooñu nga xam ne ñoom ay coup d'état kat lañ, waaye coup d'état ba daa mujj mooy.
Daa mooy.
Waaw, ba tax na nag ñu daal di koy mujj tegub loxo foofee ca dëkku Nelson Mandela. Te nag boo sàgganee daal fi mu nekk nii nag xam naa danañu ko delloo kon ca dëkkam. Te xam nga ne benee googee nag barki démb dañoo am président bu bees.
Bees.
Waaw, bu ko defee nag ka Patrice joxoñoon daal, xam naa ne mujj naa jël ndam.
Moom la ñëpp joxoñ.
Waaw, moom la ñëpp joxoñ. Waaw kay Fatou, lii daal mu ne ci xëtu Solo.
Waaw, déjà pour rek li nga xam ne moom moo am diggante le gouvernement et les syndicats d'enseignants, rawatina le G7. G7 bi nga xamante ne nag suñ ko waxee dañoo dem élection de représentativité, ñu tànn yan ñoo mën a toog ci table bi su waxtaan jotee ñu mën a waxtaan ak gouvernement, ndax tolloon nañ ci ay jamono, Mansour, jamono joo xam ne xëccoo da doon am ci biir syndicat d'enseignants yi. Ñan ñoo war a toog ak gouvernement, ñan ñoo war a toog ak gouvernement. Loolu nag pour natt ko da ngeen di dem élection. Su ngeen demee élection ñu tànn jàpp ne ñii kat ñoom ñoo ëppale ay nit yoo xam ne votel na leen comme élection présidentielle. Et ci loolu G7 day am CUSEMS, am CUSEMS A, am SAEMS, am SELS, am SIENS, am SNELAS FC, am UDEN. Ñooñu nag la ñu duppee le groupe des sept.
Mooy groupe bi nga xam ne moo boot juróom-ñaari syndicat yuy jëngu ci wàllug njàng mi.
Te ëpp
Ñoom te ëpp ñu leen te waaw représentativité, ñoom ñoo ko ëppale. Moom moo tax ñu doon ko dippee les élections de représentativité, juste pour camper rek. Loolu moom moo tax ñoom boo gisee kuréel bu magee suy ñaxtu, ñaxtoom day gën a fës. Moo tax soo gisee coowal transporteurs yi, li tax coowal sa xarit bi Assane Ndoye ba bëri ci, parce que day nekk Alassane Ndoye kuréel goo xam ne boo moytuwul da ciy gën a mag. Moo tax le G7 suñuy ñaxtu day perturber li nga xam ne moom mooy année scolaire bi, parce que ñoom ñoo ëppale. Et loolu moom moo tax souvent bu ñu ñaxtoo, c'est bon comme li état def, parce que état lenn képp la, mooy c'est des partenaires, mooy bànqaas bu mag bi. L'éducation, la santé, le transport, ay partenaires am lañ. Nit nag ki nga xam ne sa partenaire la, réeroo waru leen, mën ngeen a féewaloo ci ay kaddu ak gis-gis, waaye tout le temps war ngeen a trouver des négociations. Et loolu table de négociation, guerre ba am diggante Iran, Israël, États-Unis moo gën a métti, parce que on parle des centaines et des centaines de personnes yoo xam ñàkk nañ seen bakkan. Woote wu ñu waxtaan keroog démb encore, waxuñu une trêve de 10 jours boo xam ne dañuy wéer gànnaay pour mën a xool naka la ñuy def ci 10 jours yooyu xol yi dina giif, solution dina am. Moo tax aujourd'hui c'est à féliciter et je pense que noonu la ñu war a def ak le secteur de la santé, noonu lañ defoon également ak le secteur des transports, parce que un front social en ébullition dans un pays baaxul ci dëkk.
Baaxul.
Nii nii mën naa xaw a tane sax, mais bu ñu juboon ay élection, loolu mën na perturber li nga xam ne yaay diriger, parce que ku yor bëgg naa gagner. Te boo bëggee gagner alors que yow yaa ngi jàkkaarloo ñoo xam te ne ñoom dañuy wane ne yow li nga yor baaxul, yorin bi baaxul, mën na décourager loo ñoo xamante ne tey mënoon nañ la xëy na sànnil ay xob. Moo tax déjà c'est bien, mais aussi qu'on invite l'État à ce que tout engagement pris soit réaliste et réalisable. Ndax li ñu indil ay jafe-jafe ci Sénégal mooy des accords signés en 2018, jusqu'à présent am yu ci des, des accords signés en 2020 am loo xam ne kenn mottaliwu ko, des accords signés en 2022, rawatina accords yi nga xam ne dañu ko signé ñun ñu ngi waaj dem élection, nga xam ne jamono jooju réew mi daa pëccaxoo, nga xam ne pour satisfaire benn groupe dañuy xaatim loo xamante ne leer na ne ki lay wuutu ëllëg du ko mën, et moom mooy indi problème yi. Heureusement que le chef du gouvernement nen leen lu ngeen fa amul da ngeen ko fee fekkul. Mooy nit du joxe lu mu mënul ak lu mu amul, parce que ëllëg moom moo tax. Et c'est bon de prendre des engagements réalistes et réalisables. J'espère bien que nuñ ko waxee noonu lañ ko defee. Jël nañu ay engagement ci ñoom, mais engagement yi ñu jël yu mën a nekk la. Ay discussion bu waree tamit nañu koy continuer. Il faut jamais rompre le fil du dialogue. Pour man, gis nga, dialoguer avec les acteurs politiques, c'est important, mais dialogue avec les acteurs politiques, lu ci ëpp lan la? Le code électoral, fiche de parrainage, papier yeeg yooyu, alors que dialoguer ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy les partenaires sociaux moo ëpp njariñ fu, parce que nag ñoo ëpp njariñ ci réew mi. Moo tax il faut jamais rompre le fil du dialogue. Et aussi ñuy wax ne le And Gueusseum, depuis un certain temps, ñoom it ñi ngi yëglu di banque seen loxo. Foofu aussi seen bras de fer ak le ministère de la santé war nañu mën a dakkal ko. Su fekkee la solution mënul jóge ci moom mi nga xam ne moom mooy seen supérieur, ni ñu ko mën a yóbboo ba ci fonction publique, yóbbu ko ba ci finance, yóbbu ko ba ci premier ministre, ñoom ñëpp ñu mën a toog waxtaan afin de trouver un consensus. Waaw.
Alaaji nag ànd gësam foofu Fatou Abdou Ndiaye wax, d'accord naa de. Mais am na loo xam ne tamit, Fatou, il faut que ay réforme am. Yow mënoo leen jiite ay syndicat.
Bien sûr, mënul ñàkk,
Alaaji, yéen ba ngeen retraité kenn xamul ban 1900 la. Il faut qu'on se dise aussi la vérité.
Ça, je suis d'accord.
Mais Fatou, ku retraité ba pare, t'es plus dedans, nekkatoo ci biir. Mais alaaji, ñi nekk ci biir, yow yaa leen di wax ne leen léegi plateforme revendicative bi nii lay demee. Yow lan ngay revendiquer?
Wax dëgg yàlla, te liggéeyatoo.
Liggéeyatoo, ndàmpaay yi bokkoo ci. Dem ngay dikk gi bokkoo ci. Alaaji, bokkatoo ci. Bokkatoo ci. Mais tu mènes une guerre boo xamante ni nii yow jéggal nañ la, yow tu es out. Mais loolu aussi, alaaji, tamit dina laaj.
Mooy li nga wax barki démb rek, xam nga bi ñu demee pacte de stabilité sociale bi, nationale bi. Ñuy joxe parole, ñu ne dañuy jox les représentants des centrales syndicales. Dañuy jox ñi nga xam ne ñoom ñoo représenté jàngale yi, ba jox sax un étudiant qui avait pris quand même la parole. Ba jox un élève. Boo leen dee déglu, ñoo gën a pertinent sax ñi nga xam ne ñoo jiite centrale syndicale yi, ñu baal ma. Parce que ils sont obsolètes, ñu jéggal ma nag. Xam nga obsolète mooy lan? Maanaam ñoom fa ñu daan teg revendication romb na leen.
Romb na leen.
Yaa ngi comprendre, romb na leen. Léegi beneen bi mooy une centrale syndicale dirigée par un homme depuis plus de 30 ans, 20 ans. Man de ba may Océan FM ab stagiaire laa am ñu ma doon jox micro di leen ko tàllal. Boobu ak léegi fekk na ñoom
wax yow tur yi doo wax bi nga nekkee primaire.
Waaw, déedéet, dama ne man bi ma leen di tàllal micro.
Non, jamonoy Abdou Diouf la.
Ba tey, c'est-à-dire que ñoom, ils ont traversé tous les régimes. Non, yamuñu ci mooy ñoo xamante ne tey ci fonction publique retraité nañu. Ndax seeni at yëg na ci retraite. Kooku ñooñu lan la ñu jiite? Ban structure la ñu liggéeyee ba war a mën a nekk ñoo xam ne ñoom ñoo jiite? Parce que quand tu diriges benn centrale syndicale bu dul le secteur informel, boo xamante ne da nga leen di diriger benn centrale syndicale, mais booy diriger des travailleurs, tu dois être dedans. Maanaam yow da ngay nekk benn ci liggéey, parce que fii tey suñu taxawaloon syndicat biir Solo, kenn ku retraité woon mënu fee ñëw. Maanaam ki nga xamante ne ku fi liggéey mënoo fa ñëw.
Ku fi liggéeyul te mënoo fee ñëw.
Ku fi nekk di liggéey moo mën a ñëw jiite la centrale, jiite le syndicat, pour que mu mën a xam nos préoccupations, nos revendications, afin mu expose foofu. Mais Mansour, mës ngaa gis réew moo xam ne mën naa nangu un secteur privé boo xam ne sa mbiru bopp la, nga am 100 ans, Bocar Samba Dièye, nga am ay sa yow sa yëfu bopp la, nga nekk secteur informel comme les transporteurs, bu la neexee am say oto, mais tu es dans l'administration, maanaam da nga bokk ci kuréel yi nga xam ne bànqaasu réew mi la, nga jiite syndicat boo xam ne yow ñi ngay revendiquer di leen ñooñu Maanaam yéen bokkatu leen des centres d'intérêt en quelque sorte, ñu ci bari bokkatu leen ko.
Administration bi la ñuy liggéeyee.
Mais beneen bi mooy le chantage boo xam ne souvent nag ñenn ñi dañ koo tàmm de nos différents dirigeants yi fi jot a jaar. Li ma doon wax keroog rek mooy des centrales syndicales yoo xam ne dañuy discuter ba pare dem ba ci suuf, xool kan moo gën a jege nguur, ngeen waxtaan ak moom, trouver loo xamante ne liñ naan je retourne à la base, yooyu yëpp ay wax la. Parfois il ne retourne pas à la base, c'est un groupuscule de personnes qui décide à la place peut-être d'un grand nombre. Le plus souvent moom ngay gis centrale syndicale di diviser wu, ngay gis ñu ciy teg A, di ci teg FC, di ci teg N, di ci teg loolu, parce que dañuy leen di wax ne ñoom dañ leen di représenter, mais duñu représenter ñëpp, et loolu moo indi problème bi quand même.
Xam nga beneen problème bi, Alaaji. Mooy centrale yi ñu politiser. Boo gisee CNTS, ñu gis CNTS FC. Lu indi FC ja?
Xëccoo rek.
Nga gis ñu ne CUSEMS, nga gis CUSEMS authentique. Nga gis Sels, nga gis Sels.
Sels,
Yan mooy faral di indi loolu?
Les politiques ñoo leen di diviser, ñu nangu ko.
Tout à fait.
Mais alaaji, problème yooyu noonu, gis nga état bi, réforme yi mu wax nii alaaji, ne nous tendons vers ça. Fa la ñu war a dem. Mais comme que dëkk bi moom, secteur boo laal, en commençant par la presse, ñu yóbbu la Cour suprême wala yóbbu la Conseil constitutionnel. Mais loolu, mais kenn musul gis lu mel noonu, alaaji. Fatou Abdou Ndiaye nee na bi mu nekkee Océan FM, ñun ñaataat la ñun alaaji, ñun jiituwuñu Fatou Abdou Ndiaye 10 ans.
Ah ok.
Voilà.
Te ñun sax fii lañ leen fekk.
Mais ñun bi ñuy ñëw fii lañ leen fekk. Ñun fekk nañ suñuy mag, ñin di leen taal, maanaam ñoom seen ndorteel, ñin ci mag ñi lañ ko yëgee. Li saa neex waxoon waaja doon ñaan si Maam Kumba ne ko ñin say tukki, ñin ci mag ñi lañ ko déggee. Mais ñoom seen interview yu njëkk yi, ñin ci mag ñi lañ ko déggee. Te yow ñin gën a gàtt sutee nañ la ci métti mi 10 at. Xanaa kon ñii kon laal nañ 30. Ablaye bi mu demee ak léegi mat na 26 at bi mu faloo ak léegi, alaaji. Te ñoom ci jamonoy Abdou lañ fi nekkoon.
Waaw.
Ah waaw, mais loolu tam, mais nan ngay xeexalee ay nit ñoo xam ne yow Fatou, yow liggéeyatoo. Li mu wax léegi nii tam ci chef d'entreprise yoo xam ne, alaaj, chef d'entreprise imaginaire. Fatou, ñu bëree bëri actuellement nii ñi ngi gësëm toog ci plateau yi tey, bett leen nga ne leen an sa bureau.
Non, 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 fictif, waaw, cartable rek dugg.
Alaaji, mooy affairisme d'état bi Ousmane Sonko doon wax naan il faut mu jeex ci réew mi.
Jeex ci réew mi.
Alaaj, ñoo xam ni am ak ñoo xam ni il gagne des marchés ci seeni kayitu peut-être xarit. Mais pourtant ñoom ñëpp ñi ngi woote woo ne ñi ngi bokk ci mouvement des entreprises xawma du Sénégal, ñii di woote woo ci
Foog ñu am fu ñu bootu ci patronat bi.
Les investisseurs. Bi ñoom Baba Ngom nekk ak ñoom Atepa.
Tout à fait.
Mais demal nga enquête, ñu xool ba xam di nga fa gis ay nit ñoo xamante ni, mais nit ku retraité ba pare ñëw jiite ñoo xam ne ñoom ñi ngi actif di liggéey. Ba pare te yow yaa gën a sonal waa nguur gi. Xam nga moo tax ngay sonal nguur gi? Mais yow tina yow amoo dara loo perte. Yow pression bi yoo yor ak chantage, yow pertoo dara. Mais liggéeykat bi ci moom dina wéet jékki-jékki ne ah, ñun de ñu ngi topp ñi nga xamante ni nii amatuñu ndàmpaay, amatuñu dara, dinañ yëgg nguur gi foo xamante nii nag ñun nous risquons de perdre tout. Te moom du perte dara. Moom alaa amul muy perte.
Tout à fait.
Bokkatul ci match bi, yow yaa ngi ci biir, nga topp koo xam ne mu jiite la. Te moom bu affaire bi carabiné tamit moom du yàqu.
Moom yoonam nekku si. Parce que Dund na li muy dund.
Yoonam nekku ci.
Mais da nga naan parfois nga gis comme li nga wax loolu, ñoo xam ne dañuy dippe seen homme d'affaires secteur privé.
liggéey na li muy liggéey ba
Dem ñu ngi doon wax ci forum yi, di organiser forum ak i atelier, maanaam di yóbbu, maanaam organiser forum partout dans le monde, fu ne ñu dem fa.
Mais am na ci ñoo xam ne non seulement amuñu bureau comme ni nga ko waxee Ahmed, mais boole ceeg xam nga fu ñu teg li ñuy financer seen événement mooy tuddee ko ay nit au Sénégal wala à l'extérieur.
Kese. Kese.
Maanaam tuddee ko nit ci biir dëkk bi wala tuddee ko nit. Léegi nag comme réew mi moom, xam nga gars yi fi nekk nii tamit moom joxewuñ, boole ceeg nee nañu bëgguñu tuddee. Am na sax ñu ci xaw a rëcc, ñu leen tuddee tuuti tuuti, mais ñu ci bari kenn tuddeewu leen.
Joxewuñu.
Waaw, moo tax ñenn ñi léegi nag dañuy dem nag ci dëkk yi.
Amul drapeau, amul coupe.
Waaw, bëriwul. Léegi nag ñenn ñi ña nga Côte d'Ivoire wala ña nga Bénin. Est-ce que yaa ngi comprendre? Su ko defee événement yoo xamante ne mooy lijjanti gi rek. Xam nga ne Mansour, loolu ay tappale dëgg la.
Billaay.
Ci ay caaxaan képp lañ ne.
Maanaam Organiser événement boo xam ne ak i pexe, organiser événement boo xam ne lay fay artiste ba yaa ngi ko teg ci ka ngay tudde.
Pexe da de.
Organiser événement boo xam ne billet avion ya ngay jënd yaa ngi ko teg ci ka ngay tuddee.
Xam nga suñ toogaay bi nii.
Waaw.
Xam nga man li may wax
Su ma juumul, Alaaji, penku laa jub.
Waaw.
Gis nga coupe yooyu ñuy faral di joxe fii naan xaw ma meilleur, xaw ma lan. Ba ma fi nekkee ca suñu rajo boobu ñu jógee barki démb te waaje ubbi na léegi Gàmbi.
Waaw.
Xoolal Alaaji, waa ji nee na ma par catégorie la.
Ah ouais.
Par catégorie. Thione Seck doon na ko, Youssou Ndour doon na ko woy ba ci yàgg Pape Diouf. Li may wax nii ñëpp xam nañ la kan la. Comme que joxe naa ay indice. Yii 6 million. Yii 3 million. Maanaam yow da ngay jënd yow sa trophée, yow da ngay jënd.
Ah ouais.
Da ngay jënd sa trophée pour ñu ne la.
Prix Prix yi bari yi, waaw.
Yow yaay meilleur journaliste. Meilleur nangam sax. Mais
Ah, pour bëgg doon meilleur da ngay dégene.
Pour doon meilleur da ngay dégene, alors que pour doon meilleur mérite la war a nekk.
Dafa war a nekk Kese.
mérite meilleur.
Dëggantaan, dëggantaan.
Mais da ngay gis ñu jël benn Merci.
La méritocratie.
Da ngay gis ñu jël benn ngandam maamu calebasse d'or, xaw ma leket d'or, xaw ma mbattu d'or, yéen ko nit koo xam ne ndekete la mu gën a dégene moo gën a bari.
Man de gis naa am investisseur boo xam ne yóbbu événement, yóbbu événement, jëlal la maanaam jëlal la hôtel ba noppi, yaa ngi comprendre.
Waaw.
Fay ko. Wala ceeg la leb xaalis, maanaam yow ma nga xam ne yaa ñëw yàgg man mii njaay la dal.
Waaye déedéet kay.
Fëgg fëgg ma di ma lebi euro.
Alaaji.
Ma ne fii nooy ko, xaaral ma ñëw génn. 2 guddi laa fi def, naa wuti fu ma fanaan.
Baax na.
Naa woote fii samay mbokk ci biir dëkk bii.
Mu lay leb.
Yaa ngi dégg, di ma leb ñaata am na yoo xam ne sutura juste pour dire que Waaw, juste pour dire que Juste pour dire que Ke am na ci kilifa goo xam te ne daanaka dañ ko génnee ca fa mu nekkoon.
Non mais c'est terrible. Alaaji. Heureusement Fatou nee na.
Daa ñëw ñu tëj buntu. Waaw, pour te dire que ne maanaam pexe yi parfois moo tax li mu wax rek, dans tous les secteurs il faut des réformes, c'est important.
Mais c'est grave, mais Alaaji, mais affairisme d'état bi Ousmane Sonko waxoon moo tax gis nga, yàlla na ma yàlla jéggal de, mais mooy moom ci boppam nii, moom ci boppam.
Waaw.
Gone yeeg yooyu nañ ko topp de, mais homme d'affaires yee kii tëdd muy dox ak naaw muy dox yi.
5000 euros ne yoroo foofu 5000 euros.
Leen de.
5000.
Uy uy ma.
Ma ne kii daa xool sama jëmm ji.
Dala ko yaakaar dong nag Fatou.
Uy ma Alaaji, non mais attends, mais yow, mais
Boobu de 1500 euros sa yoruma ko.
Mais ku retraité ba pare, mais nan ngay mën a jiitee ñoo xamante ni Alaaji ñu ngi ci ay plateforme revendicative yoo xam ne ñu ngi naan suñu salaire ndàmpal yi li ngeen fi waxoon daaw ndàmpalee, te yow yaa ngi ne giif toog sa kër, yow bokkatoo jiite guerre ba.
Jiite guerre ba te bokkatoo, dëgg yàlla xaw na compliqué nag.
Mi kooku, et puis état bu jàkkaarloog moom sax nar naa sonn nag Alaaji.
Wax dëgg yàlla.
Parce que yow kooku benn administrativement yow mënoo waxaale ak moom. Mais kooku warul toog ci taabal ji. Alaaj, bu ñu duggee ci administration rek, an sa këyit, ku amul carte presse doo dugg. Ku amul carte d'identité doo dugg. Ku amul licence doo football.
Doo dugg, doo football.
Mais ñooñu amatuñ licence. Doon nañu ay vétéran.
Wax dëgg yàlla.
Alaaj, nañu waxante dëgg.
Non, c'est grave en tout cas.
Ab senior boo jël dugal ko ci biir cadet yi, buñ la porté mu jàpp di.
Mu day jàpp de.
Mais waa léegi, mais ñii nangu tamit ñoom ñu ñëw toog ak ñoom ci taabal ji nag.
Ñu leen di jiite, di leen représenter, di leen waxal.
Non, ñi pour représenter leen ñooñu moom peut-être seen intérêt ni grand bi daf fi yàgg.
Si si.
Te napp na nguur yi fi jot a jaar yëpp.
Si si.
Et puis seen image buñ ko fi jëlee.
Image bi, le carnet
Mais par contre
Xëy na gouvernement bu bañee itam xëy na, syndicat yi mën nañu wax ni non, Du ñu exclure kenn quoi, ñëpp dañ ciy bokk xëy na pour mën a pour bañ a indi perturbation quoi.
d'adresse et tout, la relationnel, le relationnel plutôt.
Non, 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 alaaji. Alaaji, l'administration, c'est du sérieux, du caaxaan. Alaaji, état du fowukaay.
Du foofu kay moom.
Non, amul ay diw est-ce que buñ ko woowulee, non, non, non.
Man liggéeykat yi laay waxtaanal man.
Waaw, mais liggéeykat yi ñoom ñoo nangu nag am ku leen représenté nag, Ahmed.
Man état du ma ko nangu. Parce que kooku chantage bi mën a teg ci man faatu, liggéeykat bi du ko teg sama kaw.
Waaw, du ma nangu chantage bi, mais pas je vais pas recuser la personne.
Kooku amul lu muy perte. Xam nga bu dee liggéeykat bi la, man ak yow nii, ak Mansour ak Njaay mu ndaw, ñu toog nii di waxtaan. Ñun dinañ am yoo xam ne suñuy intérêt yu ñuy préserver. Mais par exemple Ahmed Aïdara jóge ci biti, nekk une personne, alaaji, extérieure de la boîte. Wala koo xam ne man retraité naa. Mais leer na ma ne am naa toogaay bu may toog nii, Njaay mu ndaw noo def mu may associé ndax daf ma ragal. Damay dem ci télé yi, dem ci rajo yi, te man aw ma dara lu ma perte. Bu weeru dee doo ma fay, doo ma jox ndàmp. Waaw, moom ban ndàmp sax lay kaas? Alaaj, yow man bokkuma ci ndàmp yi, mais ban ndàmp nga may jox?
Mais xam nga, chaque structure est libre, c'est-à-dire que yow kuréel gi am nga liberté yóbbu ku la neex, bu la neexee sax jël koo xam te ne xola maanaam moom amu ci échelle bi fa mu ca yegg. Mais état bu boobaa nag, Ahmed, xam nga lan mooy nekk fulaam? Pas recuser la personne, mais na fexe ba revendication yi ko kooku di tegal, muy chantage wala muy un politicien encagoulé, moom mu bañ koo nangu te mu def li mu mën, c'est tout. Parce que ñoom moo xam seen cëggal guy, ñoom ñoo taxawal seen kuréel, ñu ne Mansour Diop moo ñuy jiite. Su dañuy xool nag personne Mansour, ndax revendication yi lu mën a def la wala lu mënta def. Léegi la personne de Mansour doit importer peu, mais le fond mooy li muy wax moom, ndax ñoom mën nañ ko, buñ ko mënul ñu bañ.
Mani Doon taalibe gànna daal mesere day fekk nga ne ci tarixa bi, waaye ne yow doo bàyyi, doo découragé, doo fay, doo dem, doo retraité, doo ñaan baat, duñ la fase, doo fase.
C'est tout.
Du fi am.
Te doo bàyyi.
Te bokkoo fenn.
Te bokkoo fenn. Man nguur mën a lan di nga bàyyi mais lii lan la?
Te gars yi dañoo gaawul suur, waaye nit mbir boo ci nekkee 30 at nag, Mansour war a mën a doyal.
Mën a suur waay, wax dëgg yàlla.
Wax dëgg yàlla.
Dootoo ko amaat.
Déedéet, déet.
Xaaral ma xibaar te ñëw.
Xibaaral kay, xibaaral.
Solo Media Group, Neskis ñu dégtal leen xibaar yi.
Solo Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Ci bopp xibaar yi, waxtaanu gouvernement bi ak syndicat yi am na tàbbiteefu dëppoo ci kaddu, waaye am nañu lànk faram fàcce gi ci biir xibaar yi lay doon. Laata ñu ñëw ci pàcc gu mujj xibaar yi, sport, xibaaru bitim réew ak yéenekaay yi lay doon. Lu ëpp 20 waxtu ci wàllu négociation diggante gouvernement bi ak waa G7, muy syndicat yi tënku ci kuréelu juróom-ñaar yi ëpp doole ci wàllu éducation. Ousmane Sonko dellu soit na ca li gouvernement bi man ba tax mu war a tax mu ni waaw, ak itam la mu mënul. Ba ñu génnee, El Hadj Malick Youm mi jiite SAEMS dellu soit na ca la ñu dëppoo ak gouvernement bi. Ñu ngi may xamal ni élément bi jàppandiwul, dinañ ci dellu soit. Wante waa ànd gësam ñoom naneen la ñu gisee ca ndaje ma. Ci gàttal, daa mel ni dëppoo wuñu ci kàddu yépp. Ñu déglu Mballo Dia Thiam.
Ànd Gësëm bu mu déggee communiqué conseil des ministres bi, li mu ci am comme xalaat mooy boo déggee livre blanc bu gouvernement war a présenté, livre blanc maanaam da ngay bind livre pour dindi tuuma, wax ni léegi lii ak lii defal naa ko liggéeykat yi. Te loolu am na lu nga xam ni xel ni tamit am na luy am at mu nekk, mooy ministère bi nga xam ne moo yor liggéey bi day joxe ay statistiques daal ni léegi lii def naa ko, léegi lii moo fi xew ak yooyu. Pour ñun Ànd Gësëm, livre blanc bi leen la ñu mën a soxale rek bu ñu gouvernement bi wooyee, surtout président de la République, parce que gouvernement bi fi mu nekk di mënatul dara ci ñun. Président de la République bu ñu woowee, comme ni mu defal transporteurs yi, daal di régler problème bi, bu boobaa dinañ ñi problème mu santé mi nekkoon ci mbedd mi régler nañ ko, ñu def ko ci livre blanc. Wante livre blanc bu nga xam ne xel dañuy wax lu nga xam ne xel ni soxaluñu, parce que accord yi nga xam ne ñoom la ñu doon ci gouvernement bi weesu moo naam passif social bi, comme que jéemuñu ci lenn, maanaam même technicien supérieur yi nga xam ne décret bi signé nañ ko ba léegi benn technicien supérieur intégré wuñ ko dans la hiérarchie A. École de formation yi ba léegi basculé wuñ leen dans le système LMD. Aide Sociaux yi ak assistant infirmier yi, agent breveté ak yooyu, ba léegi seen sort kenn waxagu ko, ak école ingénieur ak maintenance. Suñu suuf si nga xam amel nañ ko xol dagga, ba léegi lijjanti wuñ ko. Wante comme que loolu lijjanti wuñ ko lenn ci ñun te ñu nekk ci mbedd mi fii ak 6 weer, la ñuy bind ci livre blanc pour jéem a dindi tuuma. Donc ñun ci suñu wàllu bopp nag, le 1er mai danañu génne suñu livre. Moom tudd livre blanc de, mais livre gris lay doon, te dañ ci bind ci lu xonq cuur, daal di wax ni ñun ak ñun lii la ñu daj ak gouvernement bi ci liberté yi nga xam ne dañ ko confisqué parce que doxaluñu yoon. Bu leen joxe préavis duñ ko xool, wala buñ ko xoolee ba pare, ñi war a teew pour lijjanti mbir mi duñ fa teew.
Mballo Dia Thiam bu waa bu ànd gësëm. Waa G7 itam, wax naa leen ko sànq ba ñu génnee ci ndaje ma, secrétaire général u SAEMS di El Hadji Malick Youm, kaddu yi la yëkkati.
Mujj nañu waxtaane lépp ba am ci déggoo ba xaatim loolu nga xam ne mooy protocole. Li ëpp ci protocole bi, mën nañ jàpp ne juróomi ponk la yu am solo yoo xam ne bi ci jiitu bokk na ci lu jëm ci nguur gi dogu bum dogu ne dana jeexal lépp lu jëm ci yeex-yeex yi tënk carrière jàngalekat yi fii ak at mii di jeex, muy 2026 ci weeru décembre. Leneen li tamit jëm ci wàllu li nga xam ne moom la ñuy tuddee kaaw décisionnaire yi, nga xam ne ñëpp xam nañ ne décisionnaire yi amoon na ñaari décret yu nguur gi signé woon yu xam ne dana indi ak tan ci seen nekkin, muy 2026-65 ak 2026-66. Waaye tamit ñu fàttali ne li gën a sonal décisionnaire yi mooy seen à la retraite bi nga xam ne bu ñu ko defee day am lu bëri ci ay droits yu ñuy perdre. Loolu nag, lu jëm ci à la retraite bi, nguur gi jàpp na ne daañ ko waxtaane ngir indi ci ay saafara ci li nga xam ne moom la ñu tuddee la réforme des retraites au Sénégal. Waaye tamit daañ ci sumb waxtaan ci cadre comité technique sectoriel bi. Te lu jëm ci yaatal gi ñu war a yaatal sa décisionnaire à tort, foofu tamit nguur gi nangu na ñu teg ko waxtaane ko ngir xool cible yi muy concerné. Leneen liñ ciy toftal tamit mooy lu jëm ci wàllu loolu nga xam ne moom la ñuy wax rappel yi, muy bor yi nguur gi war a fay jàngalekat yi. Ñoom nangu nañ ne daañ ci def seen kemtalaay kattan ngir fay bor yëpp mu jeex benn yoon. Waaye tamit dañ koy dugal ci budget 2028. Lu jëm ci l'impôt bi nga xam ne dafa jéggi dayo ñu koy dagg ci yooyee bor, nangu nañ ñu toog ko waxtaane ko ngir ñu ñoom am luñ ci cof mën ko wàññi. Ci wàllu payoor yi nga xam ne ñëpp xam nañ ne dafa am kumba ndey am ndey ak kumba amul ndey, ko ñu ne xayma bi jëm ci li nga xam ne mooy payoor yooyee ci fonction publique, danañ ko pare fii ak weeru août bi ñu jëm ngir mën a am ak yemale ci li nga xam ne mooy payoor. Dem nañ tey xaatim si kanamu ki nga xam ne mooy njiitu jëwrin yi, ñu bàyyi fa nag kàddu ñu ne nguuru Sénégal li nga xam ne xaatim na ko ak syndicat yu G7 yi ak xaatim ko jàngalekatu Sénégal yëpp, jàpp nañ ne dana ko respecté ngir ak dal mën a am ci l'école Sénégal.
El Hadji Malick Youm. Kon dëppoo gi nga xam ne am na seen diggante ñoom syndicaliste ak gouvernement bu Sénégal. Ba tey ci coowal université yi, fay bourse yi rek mooy li gën a mën a dalal lu takkoo takku étudiants yi. Bàyyi ci xel itam li amoon bañ a amaat ba sabab faatu seen nattango Abdoulaye Ba. Am na protocole yoo xamante ni bii waxtaane nañu ko ngir kat gën a mën a sàmm nekkin wu sellu étudiants yi ci biir université yi. Omar Silla, ñu teewlu ko ci micro Baye Ndonga Fall.
Aujourd'hui, en tant qu'étudiant, je ne peux pas rester silencieux.
En tant que étudiant, mënuñoo am tekkaaral ci situation bu ñuy dund ci université yi. Xam ngeen ko bu baax, doxu ñaxtu boobu ñu doon def, organiser woon ko, doonul woon taxawaayu fippu, waaye génne woon sunu naqar, wane ni am nanu ngor moo ñu taxoon a jóg. Xam ngeen ko bu baax, ci université yi dafa am lu ñuy wax sotlante te muy am ci étudiants yi. Sunu naataango boobee di Abdoulaye Ba ñàkkoon bakkanam, dafa seddagul ba léegi sunu xol. Te loolee ñu ngi wax ni amul benn dongo bu war a ñàkk bakkanam ci sàkku ay droit am. Ci dëkk bu normal war naa interpeller ñëpp. Bu loolu weesoo itam, mbirum bourse yi dafay problème bu mag a mag. Retard yi ci am ak jafe-jafe yi ñuy dundee, ñun rek ñoo ko xam. Te waroon a dund ci ay conditions yu baax, mën a tekki, construire sunu avenir, waaye tamit taxawal sunu réew ci anam yépp. Tey nag li ñuy laaj mooy ñu respecter sunu àq ak yelleef, ñu am kaaraange ci barab yi ñuy jàngee, waaye tamit nekk ci condition yu mucc ayib. Waxtaan moo war a jiitu ci lépp. Violence moom nële lañ ko war a tegee, mu bañ a bokk ci jëflante yi. Bépp dëkk bu ginnaawal ay dongaam, dara du leer ci avenir am.
Parce qu'un pays qui néglige ses étudiants compromet son propre avenir.
Ci diwaanu Louga ak dynamique bu am solo nga xamante ni bi néew na lu ñu koy gis ci benn région. Mboolem administration territoriale, gouverneur, préfet, commissaire, commandant gendarmerie, ñëpp doon ay jigéen. Du sax taxaw seetlu tax mu doon jigéen, waaye dafay wane am solo gi nga xam ni jigéen ñi ñu ngi koy jox dëggantaan am solo ci wàllu njàng ngir mën a occuper yenn position yi am solo yi. Njàngatum Soxna Dramé.
Xar kanam bu bees lañu gis ci diwaanu Louga. Jigéen ñu fa nekk am ay ndombal tànk yu kawe ci yenn banqaas yu ñu ràññeekoo ak ci wàllum kaaraange. Ñu gis ci ay gouverneur, préfet, commissaire de police ak ay jiitum gendarmerie. Loolu yépp jigéen yu jàmbaare di ci wone seeni bopp. Li ni mel di wonewaat beneen doxalin ci ay kilifa ci Sénégal. Diwaanu Louga nekkoon lu ñu jox gëdd ci ay góor, waaye léegi loolu yépp soppeeku na ndax jigéen ñi fës nañu lool ci jiite. Loolu moo waral xale yu jigéen ñi di yaakaar mel ni yooyu le kilifa. Bu weesoo loolu, beneen jéego bu ñu rafetlu mooy jigéen bu am grade général ci armée bi. Waaye tamit école prytanée militaire di tàggat ay kilifa ci armée bi mën a gën a ubbil buntu xale yu jigéen ñi. Diwaanu Louga tey jii nekk na royukaay ci wàllum kilifa, rawatina ay jigéen yu ko mën a doon.
Mu doon lu am solo foofee ci diwaanu Louga. Lu mooy loolu itam, premier président bu Cour des comptes Mamadou Faye daal dinay lancé démb ci alxames ji li ñuy wax audit de performance ci wàllu dispositif gestion ci espace naturel protégé yi. Loolee doon lu am solo lu ci Sénégal mën a xaar. Question bu ñu ko laaj leen, moom Mamadou Faye li la tontu.
Dañ ko war a sàmm parce que gàncax moo fa nekk ak ay mala et cetera, ndox. Donc yooyu il faut ñu auditer ko pour xool ñoom nan lañ koy gérer, parce que dafay am ay objectifs loo xam ni moom la ñuy rechercher ci gestion boobu. Ñun bu ñu ñëwee dañuy xool est-ce que objectifs yooyu ñoom atteindre nañ ko, mooy ñi nga xam ne ñooy def liggéey bi. Donc audit bi ci loolu la jublu, xool est-ce que ñoom li ñuy def, est-ce que résultat objectif ñoom yi leen joxoon, est-ce que atteindre nañ ko ak nan lañ ko atteindre, parce que dañuy am ay moyens pour préserver espace yooyu. Donc dañuy def ay dépenses, ñun dinañ xool dépenses yi, dinañ am ay recettes aussi yoo xam moo leen di permettre ñu def dépenses yi, dinañ jot aussi ay apport yoo xam ne mi ngi jógee ci commune beeg yooyu. Donc ñun il faut ñu xool loolu yëpp ak comité de gestion yi, parce que dafa am comité de gestion des espaces naturels protégés. Donc dañuy xool ñoom est-ce que li ñuy jot ñu ngi koy dugal fi ñu ko wax a dugal. 16 commune la. Bu ngeen xaree, président Badji moom mooy chef de mission, dina def exposé bi pour présenter commune bu nekk ak fu mu nekk, parce que zone yi dafa bari, mooy axe yi ma wax noonu, trois axes la, mais ça implique les 16 communes: Saint-Louis, Kowar, kii comment, Sangomar, Palmarin, Somone, et cetera.
Ba tey ci wàllu xibaar, université Iba Der Thiam ba nekk ci diwaanu Thiès amal nañu journée de l'excellence, méngoo la ko itam ak ay journée porte ouverte, ngir kat wane bu baax seen taxawaay ci wàllum njàng ak ubbeeku ci wuti partenaire public ak privé yépp. Solos boobu le bis ñu fekk ca Thiès ak Adja Aminata Faye.
Université Iba Der Thiam de Thiès dalal na ab bëccëgu xeltu ngir waxtaan lépp lu jëm ci investissement public. Nekkoon na itam ak porox ndool ngir jëmmal ndongo yi nekkoon fële ci UFR sciences économiques et sociales, ngir jox leen seeni lijaasa. Bu ñu sukkandikoo ci professeur Moustapha Djité, directeur général bu ARCOP, ñoom tàggat nañ leen ngir gën a jëmmal lépp loo xam ne day sukkali administration Sénégal.
Boo xam ni dafa jëm ci wàllu commande publique. Commande publique, bu ñu ko waxee, mooy yoon wi état bi tëral pour defar ay hôpital, defar ay tali, jënd ay jumtuwaay pour administration man cee dox. Loolu mooy commande. Loolu nag boo ko bëggee def, foog ki koy def ñu formé, jàngal ko, formé. Loolu moo taxoon ARCOP ànd ak université bu Thiès, professeur Thiam représenté ko fii, ñu koy ànd ak ARD bu Thiès, docteur Faye représenté ko fii, àndandoo ñun ñett, boole suñu doole, boole suñuy xam-xam, ba tënk benn master boo xam ne gis jafe na pour nga gis ko Sénégal, parce que du master commande publique rek, master commande publique la bu ànd ak finance publique. Donc master la boo xam ne day tax ki ñuy jàngal mu xam naka lay waajalee projet état bi, ba bu ñu koy fay tamit du am benn jafe-jafe. Loolu moo tax finance publique bi am ci solo.
Lu weesu lépp lu jëm ci wàllum jëflante, li gën a am solo ci boobee bëccëg mooy naka la ñuy def ba lëkkale doole li jëm ci public privé. Loolee sax waral ñu tànn thème boobee di partenariat public privé ci biir Sénégal. Omar Faye, directeur agence régionale ARD Thiès, mi ngi dikkaat ci solo sa boobee thème.
Absolument, c'est que bu ñu nee développement local, dañ ne financement, bu ñu nee financement ne ressource, suñ ne ressource ne ressource publique. Ressource publique, pour nga dépenser ko, ñaari procédure ngay am: soit dafay nekk partenariat public privé, soit mu marché public. Donc day baax ñi nga xam ne ñoo utiliser ressource publique, ñu tàggat leen ci marché public, tàggat leen ci partenariat public privé, pour que ëllëg ñu mun a dépenser xaalis bi nga xam ne néew na, mais am nañ ko de la manière la plus efficace et de la manière la plus efficiente.
Ginnaaw ba ñu tàggatee lu ëpp 200 ci ay jaarale ko ci xarale yu yees yi, ndongo yooyu faree ci université Iba Der Thiam, ñoom bis niki tey dinañ doon ñoo xam ni pare nañu ngir séddoo seen xam-xam ak nguuru Sénégal, jaarale ko ci lëkkaloo public ak privé. Li di université Iba Der Thiam di gën a wane xar kanamam jëm ci wàllum jàng ak xarañteef ngir tàggat ay ndaw.
Ñu ngi lay jaajëfal, Adja Aminata Faye.
Fiara waxtaane nañu lu jëm ci wàllu ndox, ndax jàpp nañu ni kenn mënta def récolte bu baax wala agriculture bu am doole lu dul ni da nga am ndox mu doy. Reportage yu Awa Aïcha Diop ca Fiara bu Dakar.
Comme ni ko adage bi waxee, l'eau c'est la vie.
Bu ñu sukkandikoo ci Abdourahmane Diop, bokk ci cellule communication bu Office des lacs ak cours d'eau bu Sénégal, ndox mooy li tax ñuy wax mbay.
Ndox mooy la base bi nga xam ni moo soutenir mbay, te ku ko amul, yaakaar naa ni yi ñuy woote yépp bëgg ko réussir, muy autosuffisance ak leneen ak lu mu mënti doon, mënuñu ko réussir sans eau.
Ba tey rek mu ñuy xamal ci fànn yépp ndox dafay jàppale baykat bi.
Baykat bi, da nga naan ci chaîne bi yëpp dafa soxla ndox. Chaîne bi yëpp, baykat bi buy commencé bay ba bi muy récolter dafa soxla ndox, parce que balaa ngay ji di nga tooyal suuf si.